Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yeewu ngeen ci jàmm. Sangomar fii ñu am pétrole, 3 millions de barils de pétrole lañ fa génne ci weeru novembre. Fii ak 2024 di jeex, mën nañ faa génnee lu war a tolloog 15 millions ba 20 millions de barils de pétrole. Loolu de neex na Yàlla, Yàlla xeeb dolli. Li naqari kay ngeen war koo xam mooy Sénégal bokk na ci réew yi ëppi bor ci àdduna bi. 24 000 milliards de francs CFA la yore ci ay bor yu ñu fi bàyyi, li mu war a faase balaa moo mën a toog. Yaay Mimi Touré ne li ñu war a faase bu ñu bëggee réew mi jag moom mooy loi d'amnistie bi, dañ ko war a abroger. Président Macky Sall mën nañ koo topp bu haute trahison. Ousmane Sonko dal ne teggi naa loxo bi ci conc li. Fi mu nekk ni dossiers yi nekkoon ci suufu conc bi yëpp dañ koy yóbbu ci kanamu yoon. Bu mu leen jaaxal fan yi bu ngeen gisee convocation yu bëri, convocation yu bëri te takkarnaasi. Waaw, yoon moom fi mu nekk nii war naa déglu député yi PUR seen digganteeg Amy Ndiaye Gniby le 26 décembre. Le 10 décembre Ndella Madior Diouf dina jàkkaarloog yoon. Waaw, yoon googu moo waral Anta Babacar Ngom, député Assemblée nationale ba, bind ab lettre ouverte yóbbal ko Aliou Sall te ni ko li nga def taskatu xibaar yi foo ko teg, lu ko waral, luy ndey ji ak luy sabab bi. Lettre ouverte booba moom Aliou Sall lañ ko bind. Aliou Sall nag ki ko may jàmm mooy Maïmouna Ndour Faye, sama grande sœur bu jigéen ba. Dégg nga am yàq na keteme état bi ne dinaa xeex te lépp lu mu laaj dinaa ko ci def, du ma seetaan ñu may faagaagal, te lépp luy document joxe naa ko. Walay ndeysaan, nees ko mën a waxate. Kon bu leen alkaati arrêté, laaj leen gendarme, laaj leen permis de conduire, que assurance, carte grise, jox leen ko. Ndax loola di communiqué booba jóge woon ci gendarmerie, ñu ne LG yi mbaaw képp la ñeel. Mbiri Caaroy 44 coow la dugal nañ ko ci njàngum xale yi, danañ xam seen mboorum réew. Waaw kay, ay coow li nar naa bari nag. Ngeen doog jàmm sama gaay yi. Waaw kay, maa ngi leen di.